Abonnez-vous sur Scène Production pour ne pas manquer des histoires et films très intéressants. Scène Production Islam Sakanam.
Sëriñ Mourtada Kébé, président directeur général Nasrul Muminin garab ak gàncax, di yëngu ci lépp lu jëm ci wàllum faj ak taxawu nit ci ay aajoom ba borom bi defal ko ci ndimbal. Moo xam dangaa soxla kaaraange wala ay muslaayu cat, bët wala làmmiñ, wala sax nga soxla jaaro buy dox ci wàllum kaaraange, bayre, ubbeeku, xaalis, koppar gu bari lool, ba ci yaram buy tëju wala shiyaatiin. Waaye tamit góor gu néew kàttan ba jaxle ci sa bopp lool, ñoo ca gaaw. Yamul foofu de, Nasrul Muminin garab ak gàncax moo mën ci hémorroïde, ndoxum siti wala jigéen ju mënul am doom ak mbooleem xeetu jàngoro yooyu. Bu fekkee danga am jafe-jafe ci sa bopp wala sa wàllum liggéey wala ci say mbir, kaay ma dénk la, ba ci sax ñaar ñu bëggante, gaawal jokkoo ak ñun ci 78 445 04 79. Teg ci nag, bu fekkee dangaa bëgg a xam sa tabiya, sa biddiw, say sarax, gratuitement lañ la koy defal, doo fay dara. Nasrul Muminin, ndimbalal julit yépp, ndimbalal julit yépp.
Est-ce que ci noonu nag la Véronique daldi jommi, tiit lool ba mu gisee soxna soosu ak ni mu leen bettee. Soxna si bi muy dugg si dafa fekk porte bi ñu delloo ko, mais tëjuñu ko, crochet wuñ ko. Dafa ubbi bunt bi rek mu tijjeeku, mu tàyyee fee nekk di sonné ka ak di nuyoo nuyoo yu bari, comme këram la, ndax Fodé nitam la, te itam magam da doon sëy ak Fodé ba am ak moom ay doom, ay doomam ni ci kër gi, mu yaatu ci kër gi lool nag. Soxlawul muy dugg di yëgle ak muy def benn nuyoo bi wan ne moom mooy ñëw ci kër gi. Taxoon na bu mu ubbee porte bi gis ne rek comme porte bi tijjeeku na rek mën naa yéeg jàll ci kaw, waaye su fekkoon porte bi dañ ko crochet woon, moom day sone wala mu fëgg ñu tijjil ko. Waaye sunu borom ak la muy dogal, ndax ko porte bi dañ ko crochet woon, moom Véronique dafa crochet woon porte bi, tëj bunt yépp, ndax loolu lu mu tàmm di def la. Mais bi muy jël li nga xam ne moom mooy commande bi ci livreur bi, bi livreur bi joxee commande bi, dafa delloowaat bunt bi gaaw, bàyyi noonu, fàtte ko crochet. Ba tax na nag bi soxna si ñëwee ba bett leen, Youssou moom jamono yooyu caleçon la sol ak sous-vêtement, ak ci li mu nekkoon ba toll ci étape boo xam ne àndatul woon ak sagoom bi ko yaa rakk yaayam jooju di bett, maanaam bi ko yaayam jooju di bett. Yooyu nag def ko kersa gu rëy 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 ba dafa daal di daw rek dugg néegam tëju. Véronique moom mënta jug, mënta dem fenn, fa mu toog fa la toog, ndax xamul lan la war a def, ndax bett nañ ko. Noonu nag la ki nga xam ne mooy soxna soosu di yaayu xale yi daal di tudd Yàlla, daal di ne ca Yàlla, allahu akbar, lii de ku ma ko waxoon 10 at du ma ko gëm. 10 at bis boo xëyee nga dama ko wax du tax ma gëm ko, gis ko rek mooy tax ma gëm ko. Waa Fodé lan la def nii? Lan moo xew biir kër Fodé? Daal ne Véronique, yow yaa nekk nii, kii yow la. Véronique daal di koy xool, daal di téye gémmiñ gi, daal di sukk, commencé di jooy. Moom soxna si na ko looy jooy? Yow li nga nekk di def nii, ana lan nga ci war a jooy? Yow koy bëgg nga war a def. Kon yow da nga boole papa ak doom ci biir kër gi, est-ce que boole woo ci hélas sax? Yow man yow xaw ma ban sax nit nga. Yow Véronique yaay xaj, yaay nit ku bon. Tàmbale di ko xas. Noonu nag la soxna si tiim Véronique wax ko lu ko neex. Véronique daan ko ay waay dimbali ma, suturaal ma, ay waay dimbali ma, jàppale ma, commencé di jooy. Véronique nag di jooy jooy yu métti. Soxna si bi mu gisee Véronique di jooy mel ni ku àndul ak sagoom, soxna si daal di wàcc, maanaam mer bi mu meroon xaw a wàcc, mu daal di toog ci fauteuil bi, daal di téye gémmiñ gi, jaaxle lool nag. Véronique bi mu jooyee ba pare dugg ci biir, sol ay yére, ñëwaat toog ci salon bi, fekk mu toog. Mu ne ko diw jéggal ma te nga suturaal ma te Yàlla rek tax. Soxna si ne ko man nan laa lay jéggalee ak lan laa lay suturaale? Yow fi mu toll nii lii bu ma ko waxee Fodé, est-ce que Fodé dina ko gëm sax? Yow de man damaa jaaxle fi mu toll nii, damaa jommi. Man nag dara intéressé wu ma, dara métti wu ma, man li ngay trompé Fodé sax métti wu ma, ndax loolu yow la rek, yow ak Fodé. Ndax Fodé bi ma ko bëggee, bi ma samay wajur waxee ak man.
Avant ñuy gaañu, fekk boobu sama sœur gaañu na, ñu nangu woon maa yëkkati may ma Fodé, bëgguma woon Fodé, ma accepté loolu ndax lu rafet. Fodé dafa lànk ne du sëy ak man ndax bëgguma. Kon Fodé man biir sëyam ak biir mariage am sama yoon nekku ci. Li ma intéressé lenn képp la mooy samay doom. Samay doom moom muy Yuusu mii, dinaa wax ak moom te lépp loo seq ak moom dinaa ko xam te dinaa ci jug nag nu mu gën a gaawee. Noonu Véronique ne ko billaahi, bis boo defee loolu di nga ma yàq, di nga yàq sama der ilaa yow mi diin, te itam dinaa dem xaru ji. Soxna si daal di koy xool ba mu yàgg ne ko demal xaru, loolu sama yoon nekku ci, loolu sa affaire la. Véronique nag taayewul benn yoon di baab soxna si, di ko jéggalu, di ko saraxu, di yërëmtalu ci ronam, di toroxlu ci suufam ba soxna si yërmande dugg ko. Soxna si ne ko léegi nag dinaa la suturaal, comme wax nga ne lu mel ni yàggu koo seq ak Yuusu, bi ngeen ko tàmbalee seq yàggul, te it ci moom rek nga yem. Adja moom jigéen la, xanaa doo ko ci boole. Léegi nag man dinaa def leen na mooy sama yoon nekkul ci sa diggante ak Fodé. Fodé du ma ko wax dara, dinaa ci maandu, donte ne nag loolu waruma, ndax Fodé daf maa jàpp tey sama kër gee ma dëkk ne sama kër way jur la, te ñoom moomuñ ko woon, dañ ko luye woon. Fodé ginnaaw Yàlla Fodé moo ko jënd jox ma ko, moo ma tabaxal kër gi, manqué wu ma dara, li may liggéey lépp Fodé moo ma ci jàppale. Nit ku am kóllëre la, donte ne xëy na dafa bëggul sëy ak man, xëy na dafa maa bëggul, loolu moo tax. Waaye nag noppi gi may noppi sax bañ ko wax dara, loolu waruma, waaye dinaa ko def ndax may la sens entre jigéen ak jigéen. Waaye samay doom moom na la wóor ne dootuñ nekkati ci kër gi, dama leen fiy jëlee. Damay wax Fodé bu ñëwee ne ko Adja ak Youssou seen éducation ni ma ci jàngatee neexuma, seen tante daf leen di yàq, da leen a bàyyi ci lu leen neex. Loolu daal laa koy wax, récupérer leen, yóbbu leen sama kër. Su boobaa nag su ma demee man dinaa veiller ci ñoom, éducation bu baax dinaa ko def ci ñoom. Véronique ni ko déet, bul def loolu, loolu boo ko defee moo nga weer ma rek ñoo yem, yokk ci xar mi karaw la, ndax Fodé dafa bëgg doom, yàgg-yàgg dana leen jëli ji, te bu yàggee xale yi mën nañoo fépp wax seen papa. Noonu seen yaay ji ne déedéet, bu dee xale yi ñoom mën naa wax ak ñoom ba duñu wax seen papa dara. Noonu nag soxna si daal di wax ak ki nga xam ne mooy Véronique loolu. Léegi nag soxna si ne ko Véronique, ana Fodé? Mu ne ko Fodé dafa voyage, dafa génn, nekk fi. Mu ne kon daal yow da nga bàyyi ba Fodé génn nga nekk ci lu la neex, baax na. Léegi nag man maa ngi dem. Yuusu nag balaa maa dem dinaa dugg néegam wax ak moom, su paree man dinaa dem. Yow nag na nga bàyyi xel bu baax li ma la wax, bu Fodé ñëwee nang ma ci dimbale moo waxtaan ak moom ñu jëlee fi xale yi. Sutura si nag loolu képp la. Su boobaa yow da nga mën a wëy di nekk ak moom, lu leen neex ngeen nekk ci, mais xale yi ñoom dootuñ toogati ci kër gi, dañ fiy jógee. Noonu soxna si ne ko baax na. Ci noonu nag la soxna si daldi ki nga xam ne moom mooy yaayu xale yi daal di fëgg nekk Yuusu, Yuusu daal di koy tijjil. Yuusu nag ma nga sëgg am kersa lool di jooy rek ndeysaan. Yaay ji toog gedd ko ni ko ah Yuusu, Yuusu bett nga ma. Yuusu ñaata at nga am yow ngay xale bu ndaw, ki nga xam ne mën na laa jur nga ñëw di foog moom, ma fekk la nga mel ni man de Yuusu dama am déception. Noonu soxna si commencé di jooy ndeysaan moom itam ne ko sa yaay day, seen yaay day daf ma leen a dénkoon, te sa yaay ku bañ lu bon la, ku bañ lu ñaaw la, waaye Yuusu li nga nekk nii commencé di wax lu ko neex, xas Yuusu nag, xas koo xas xas xas, Yuusu am kersa lool. Noonu soxna si daal di génn dem, waaye laataa muy génn nag xamal na ko ne kon lii nag day dakk, te sa papa bu ñëwee dinaa fexe récupérer leen yóbbu leen sama kër. Loolu sax gënalu Yuusu, Adja itam loolu du ko gënal, waaye seen rakk yaay bi moom loolu la jël décision. Jamono boobu itam fekkoon na Adja moom nekk fa woon, dafa génnoon. Waaye ki nga xam ne mooy Véronique bi ko soxna si laajee ne ko ana Adja, daf ko xamal ne ko Adja dafa am ay leçons yoo xam ne daf ko war a réviser ak ay xaritam, moo tax nekk fi woon, mu génn. Noonu la soxna si daal di demee. Bi mu demee nag Véronique daal di yéeg ci bâtiment am toog, commencé nag di xalaat naka la war a def fa, naka la war a def ba am solution ci problème bi am nii. Xam na ne Youssou moom mënatu la wax ak moom, ndax fi mu ne bu waxee ak moom Youssou du ko déglu. Youssou moom jël décision di daw tàntaam, tànt ji bàyyi ko ci biir, waxu ko dara, di jéem a xool yan solution la mën a jël pour mën a régler problème boobu nga xam ne moo xew balaa ki nga xam ne mooy Fodé di ñibbisi. Ba soxna soosu di yaayu xale yi ñëw fa di jéem a jël xale yi, balaa loolu di am mu wut solution. Jamono yooyu nag ki nga xam ne mooy Adja moom dafa dem fay benn hôtel boo xam ne xaalis bu takku la ko fayee pour nekk fa ak Andriel di dund ak moom li nga xam ne mooy mbëggeel gi mu bëggoon. Jamono yooyu Andriel mu ngi ci hôtel bi ak Adja.
Adja nag li ko yitteloon mooy nekk fa ak moom di waxtaan, maanaam di dund mbëggeel, waaye nag bëggul woon benn yoon séq li nga xam ne moom mooy wàllu njaalo, wàllu sëy ak Andréel, ndax loolu moom Adja ñemewu ko te amul woon fit woowu, ndax dafa bëggoon sàmm boppam ba keraak ñu koy jox borom këram, ndax loolu mooy li baayam bëgg, mooy li nga xam ne ñoom seen culture la. Kon foofu moom jéemu ko sax foowe. Waaye ndeysaan, faiblesse jigéen, Andréel bàyyiwu ko ci benn yoon. Jamono boo xamee ne toog nañ di waxtaan wala ñuy lekk, li ko gën a intéressé mooy physique gu Adja, maanaam jëmmam. Day bëgg di abusé wu ci moom, di ko jege. Adja dafay xaw a daw, ñemewul woon loolu, donte ne bëgg na ko lool, waaye bëggul woon di àgg ak moom foofu. Ci diir boobu itam ci la ko Andréel naxee ba tëdd ak moom, muy bis bu njëkk wala nit bu njëkk bu seq ak moom ci góor, nit bi njëkk yegg ci kawam, déversé ko, nga xam ne léegi nekkatul jànq. Bis boobu nekkoon na bis bu tar ci moom, yaakaar ju tas tàmbalee ko ci jëmmi boppam, ndax loolu bëggul ko woon te xalaatu ko woon, waaye mel ni rek dafa amul choix, mel ni li mu nekkee daf ko tayul. Muy xalaat loolu ni mu méttee ci moom ak ni mu ko doon dundee, naka la mën a def ba nëbb ko ay waajuram, maanaam nëbb ko tàntaam ak ki nga xam ne mooy papam. Loolu taxoon na Adja des fa 24 heures sur 24, jugeewu fa. Andréel moo ko doon jàppale pour mu mën a récupérer waat, mën a jugaat dox normal ba kenn mën a xam bañ a xam lan la def, ndax Andréel moom miin na yu mel noonu, yàgg na koo dund. Noonu la ca nekkee ba mu mat 2 fan, mu ñibbisi ci kër gi. Ba mu ñibbisee itam fekk na fa situation boobu moom Adja, waaye dafa ñëw rek jubal néegam tëdd, sonn lool ndax li nga xam ne yegg nañ ci kawam. Génnul, demul fenn. Biñ toggee ba waxtu lekk jot, ki nga xam ne mooy tànt ji moom day defar lekk bi rek teg ci taabal ci dem. Yuusu moom su tijjee gis ne defar nañ añ bi, day ñëw añ ba suur, bu paree mu dem. Jànq bi moom mooy nettoyer, mooy defar yépp. Noonu lañ doon dundee. Tante ji ak Yuusu léegi amatuñu benn complicité bu dox seen diggante ci wàllu wax ak jokkalante ak demlante ak diklante. Kër gi dana selaw, ku nekk téye sa bopp, nekk ci sa bopp. Ci diir boobu itam Adja su xiifee day dugg ci waañ bi defar lu mu lekk, génnaat. Noonu nag soox gi mu doon soox ak sonn gi mu sonn taxoon na bëggul woon tànt ji gis ko, ndax bëggul woon tànt ji seetlu dara ci moom. Bi mu demee 2-3 fan, El Hadj itam naka noonu mu ngi ci kër gi, moom itam du dund lu mel noonu. Moom it day daw waa kër gi, bëggul jaxasoog ñoom wala dugg ci problème mu kenn, ndax ay problème lay moytu. Su xëyee ndekki dem jàngi, su wàccee ñëwaat toog néegam wala mu toog ci salon bi. Noonu nag un jour mu toog ci salon bi. Bi mu toogee ci salon bi, juste ki nga xam ne moom mooy Véronique daal di wàcc, fekk mu toog. Mu ne ko: "Waaw, sama taw bu jigéen bi, yow lan moo xew? Fan yii yëpp gisuma la, dégguma la." Adja ne ko: "Bilaay tànta, maa ngi jéggalu de. Xam nga rek 2 fan yi ma génnoon nekk ci biti, xaw a am kersa bañ a ñëw juste fa fekk la. Xam nga nga jaaxle daal, ndax xam naa ne loolu waruma génn def 2 fan ci biti, day mel ni respecté wu ma la, comme sama papa nekku fi te yéen te yow la ñu dénk." Noonu tànta ji Véronique ni ko: "Ah, loolu amul benn problème Adja, yow bu amee lenn la jaaxal rek ñëwal nga waxtaan ak man." Noonu mu ne ko: "Mbaa jàmm la rek?" Mu ne ko: "Waaw, jàmm la, alhamdulilah." Tànta ji ne ko: "Kon baax na." Boobu ki nga xam ne mooy Véronique seetlu na Adja ni mu comporté woo, xalaat na ne dara soppeeku na ci jëmmam, xalaat na loolu ndax moom Véronique ku yeewu la. Waaye jamono yooyu fekk na moom itam moo ëpp problème Adja 100 000 yoon, ndax problème mu seen yaay boobu nekk na ci boppam, lekkatul, nelawatul, di xool naka lay mën a def ba régler problème boobu. Ci noonu la ñu nekkee woon doon dund. Ki nga xam ne nag moom mooy Adja moom talatul jàng, talatul dara, fu mu toll moo ngi wootanteeg Andréel. Jamono boobu foo xamee ne moo ngi toog ba mu yàgg, Andréel woo ko téléphone, laaj ko nu yaram bi def, mu ne ko tane naa. Noonu ñoom ñaar ñu mel ni daal dëgg-dëgg dañuy dund mbëggeel goo xam ne gu sincère la. Adja moom ci loolu la nekkoon jamono boobu. Waaye Omar léeg-léeg mu toog ba mu yàgg mu woo Adja téléphone. Adja bu gisee appel Omar du nangoo jël, mais Omar day insister ba mu yàgg, Adja daal di koy décrocher. Noonu Omar ne ko: "Dama laa gëj a dégg, gëj laa gis fan yi ci école bi, ma di la seet ba xam yaa ngi ci jàmm." Adja ne ko: "Waa, maa ngi ci jàmm."
Ne ko loolu rek la woon, dama doon seet rek, comme sama jigéen nga, sama xarit nga, ma ne naa seet ba xam yaa ngi ci jàmm. Noonu Adja ne ko maa ngi ci jàmm, maa ngi ci jàmm. Adja nag commencé am regret ci xolam li mu doon toroxalee Omar. Bu sañoon loolu du am, ndax Omar xaritam la te nit ku baax la. Xëy na dafa jàpp ne fiiraangee ko jàppoon rek moo tax. Léegi nag bëgg nag relation bi amoon digganteem ak Omar mu am. Problème yi muy dund itam, maanaam li nga xam ne dal na ko, jaaxal na ko te tëj na boppam, te xam na ko indil ak jaaxle, donte ne ki mu ko seqal ku mu bëgg la, waaye nag bëgg na kum ci diisool, sottanteeg moom xalaat, te Omar rek moo ko ci doy. Waaw, léegi loolu mënu ko wax Omar. Lan moo tax? Mooy Omar ci boppam xam na ne su ko waxee Omar mën na koo bàyyi, ndax Omar daf koo bëgg. Léegi nag mu décidé bàyyi noonu rek mu sedd. Mu nekk ci diggante problème boobu, naka la war a wax Omar ak lii nii, kan la ko war a partager, ndax def na erreur wala deful erreur, li mu def ndax yoon la wala du yoon. Bëgg na ku mu sottanteel xalaat ci loolu mu def noonu moom ak Andréel, waaye amu ko te mënu ko, ndax ñaari xaritam yooyu muy Rama ak Adja mu ndaw, ñoom ñaar wóoluwu leen, ndax ay moroomu jigéenam lañ, te jigéen ñi ñoom entre seen biir lu ëpp seeni xarit du sincère. Du ñëpp nag, mais lu ëpp ci ñoom seeni xarit du nekk loo xam ne lu sincère la. Loo wóolu ba wax ko diw, diw moomu am na beneen diw bu mu wóolu boo xam ne su ko waxee moom itam am na keneen ku mu wóolu ku mu ko war a wax. Ci biir wóolu wóolu yooyu ci la wax ji di tasaaroo. Taxoon na nag ki nga xam ne mooy Adja préféré rek noppi noonu, bañ koo wax kenn, doon dund loolu. Bu ñu demee ab diir itam, jamono yooyu kilifa googu nga xam ne itam moom la Fodé jàppoon baatam bi, jamono yooyu itam ndeysaan moo ngi ci tawatam googu di dem ak a ñëw rek, di dem di ñëw. Jamono yooyu muy dund natt yu métti yoo xam ne xalaatul woon ne àddunaam dina mës a dund lu mel noonu, ndax tawat goo xam ne dangay toog sa xel di dem ci ay njàngale yu am solo yoo xam ne danga koy bind, ndax jamono yi nga xam ne baat bi am na problème ci la xam-xamam gën a yokk, waaye lu ëpp day bind waaye du mën a wax. Day tiim ay leçons yu bari yoo xam ne daf koy bind, muy xam-xam bu yaatu bu mu waroon a séddoo ak nit ñi, rawatina ndaw ñi, waaye baat kàddu gu mu ko mën a waxee amatu ko, ndax baat bi normalul. Te bu ko joxee nit itam, nit kam koy jox mu waxee ko comme moom ni mu ko doon waxee, lu jafe lay doon, ndax moom fasaa gi mu am, macha Allah, làmmiñ bi ni mu leeree ba su waxee nit ñi mën koo xam, mën a comprendre automatiquement li mu wax. Loolu bariwul ci nit ñi ñoo xam ne mel nañ noonu. Nit day am xam-xam loolu, mais day desee fasaa, maanaam li muy wax pour nga comprendre ko faw nga déglu ko deux fois ba trois fois, wala sax faw nga laaj ko ko mu gën la koo leeral. Waaye moom dafa bokk ci nit ñooñu nga xam ne suñu xasee wax dara rek, boo ko dégloo rek da ngay comprendre. Taxoon na nag jamono boobu xam-xamam moo ngi doon ruus di jeex, mu koy bind ci ay këyit, këyit yi day jékki-jékki daal di maxe, wala mu jékki-jékki réer, wala mu xotteeku, wala xale yi jël ko, ndax biir këram la nekkoon, wala ndox tuuru ci, wala yeneen mbir am ci. Nga xam ne daal li ne ci bopp bi yépp ci xam-xam bu baree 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 bari moo waroon koo tasaare, mënatu la génn, lépp dafa des ca xelam, desit ci xolam ndeysaan. Mu nekkoon lu métti woon lool. Jamono yooyu itam Fodé moo ngi woon ci voyage am yooyu, ci tukkeem yooyu, ñu koy booleeg ay kilifa yu mag, muy leen di tajul ay xalwa, di leen tëjul ay xalwa, di leen ñaanal, di leen seetal ne ci mbir yooyu. Bi mu demee ab diir ba nga xam ne yitteem jooju mu doon dox mat na, mu jugewaat ci tukkeem boobu, ci voyage am boobu, ñibbisiwaat ci këram. Ba mu ñëwee, soxna ci gàttanu na ko, dalal na ko. Niki noonu xale yi itam ñëw nañ yéeg ci kaw nuyu seen papa, muy Yuusu, muy Adja. Waaye ki nga xam ne moom mooy Fodé amul lenn loo xam ne seetlu na ko ci xale yi, ci seen comportement. Comme daf leen a bàyyi woon ak seen tante rek, xëy na lu ci am rek seen tante dana ci diisoo ak moom. Ba tax na xalaatul woon dara. Noonu mu laaj ci El Hadj, noonu ki nga xam ne mooy Véronique daal di koy wax ne ko El Hadj moo ngi néegam, moom nangootul génn. Noonu nag Fodé di xalaat ba xam dafa war a woo El Hadj waxtaan ak moom wala dafa war a toog rek bàyyi noonu. Xelam daal di koy yedd, daal di ne ko: "Ah, El Hadj daal sa doom la, bu doon Yuusu moo defoon lii da nga koy woo wax ak moom, kon wool El Hadj nga wax ak moom." Noonu nag la daal di waxee Véronique ne ko: "Wool ma El Hadj." Véronique ne ko: "Ah, da ngay woo El Hadj?" Noonu nag Fodé xaw mer, ne ko nag: "Xolal, sama soxna nga, am na loo xam ne sa yoon nekku ci, El Hadj sama doom la, demal nga wool ma ko." Noonu Véronique daal di xaw a am kersa, daal di rus, daal di wàcc Wax ki nga xam ne muy Youssou ne ko woo El Hadj, ne ko mu wuyu papaam. Noonu la Youssou daal di ñëwee woo El Hadj. Youssou jamono yooyu moom itam du wax ak Véronique, da koy nuyu rek romb ko jàll. Véronique tamit téye boppam, waxatul ak Youssou dara, bàyyi ko ci biir, ndax xam na ne Youssou dafa jaaxle te it dafa bëgg a dellu ginnaaw. Waaye jamono yooyu Véronique moom tàyyilut, moo ngi ci ay pexeem. El Hadj nag daal di gaawantu, kontaan lool bi ko papaam wooloo, mu yéeg ci kaw ngir waxtaan ak moom. Bi mu ñëwee, moo ngi fekk papa jaa ngi toog, xaw a changé xar kanam. Mun El Hadj nuyu ko, papa ji daal di koy fay fay bu gàtt. El Hadj nag daal di wax ca xelam ne: "Ah waaw, lu xew? Sama papa lan lañ ko wax ci man ba tax mu changé nii? Ah, mbaaru gars yi dañ ma fiy jiitu." Noonu mu ne ko: "Papa, na nga def? Naka voyage bi?" Mu ne ko: "Sant bu baax rek." Lu mu ko wax rek daal ji, papa ji daal di koy tontu ne ko: "Waaw, sant sant rek." El Hadj xam ne am na lu xew, ndax papa ji fu mu ko gisaan rek bëñi lay njëkk a gis. Fu mu gisaan papa ji, gis ko muy ree, waaye gis na changement bi am léegi. El Hadj toog ne ko: "Waa papa, daa mel ni dañ ne ma yaa ma woolu." Mu ne ko: "Waa, maa la woolu." Mu ne ko: "El Hadj, du ma la jëw te it du ma la wor, du ma wor, ndax su ma la woree damay wor sama papa, damay wor sa papa, te sa papa sama lépp la. Waxuma la frère, waaye daanaka sama seexandoor la. El Hadj, su ma déggee ci yow dara wala ma gis ci yow dara loo xam ne bett na ma ci yow, faaw ma wax ko, waxtaan ci ak yow, ndax man ko muñ naa ko, mënatuma koo muñ. Li ma tukki ci sama voyage bi yëpp, sama xel bu ne yar ci yow rek, sama àdduna yëpp day tukki. El Hadj, naka nga mën a nekkee ci kër gi yor comportement bu doy waar boo xam ne da ngay jaxasoo xale yi, di leen jaxasee seen tante, doyatul ngay sàkku seen tante?" Bi nga xamee ne nag Fodé wax na loolu, El Hadj jug ne kañab, ne ko: "Papa, kan moo la wax loolu?" Mu ne ko: "Xam nga ko, sa tante moo ma wax loolu, te Youssou tam confirmé na loolu, te Youssou xam nga ne xam naa ne sa waay la, bu demee ba wax loolu moo am." Noonu El Hadj tàmbalee jooy, ne ko: "Wallahi papa, maa ngi lay waatal li ñuy wax amul." Léegi nag Fodé bu mu gisee El Hadj jooy rek, mu gëm ne kon li ñuy wax dëgg la. Mu ne ko: "El Hadj, noppil. Léegi li ma lay ñaan mooy nañ bàyyi wax ci, dinaa gas ba mu xóot mu suul, ndax sama doom nga. Sa papa jaral na ma def nangu loo xam ne du ma ko nangul kenn, waaye nag na njëkk tey na mujj tey. Yu mel nii nañ ci génn ba mu set wicc. Comme yëg naa ko nag, na nga bàyyi sa xel bu baax." Daal na ko demal. El Hadj di bëgg a wax noonu, Fodé fil gémmiñ gi ne ko: "Bul wax, noppil rek El Hadj, ndax man bëgguma di la teg lu la métti, bëgguma kersa wala gàcce di dox suñu diggante. Demal rek, looloo gën." El Hadj di dem di jooy, ndax jiitu nañ ko fi, yéey nañ nopp Fodé, wax nañ ba Fodé bopp bi nooy na népp, gëm na li ñu wax. Te laaj na El Hadj, El Hadj di ko expliquer, tereegul sax mu gëm ne kon ñee lañ wax dëgg la, ndax El Hadj moo ngi jooy. Jooy yooyu la jàpp ne kon li ñee wax dëgg la. Kon ndekete jooy am na côté yoo xam ne baaxu fa, am na côté yoo xam ne boo fa jooyee rek da ngay faible, nit du gaaw a jooy. Am na yoo xam ne da ngay ànd ak sa maîtrise ba régler li ngay régler ba mu sotti nag, sooy jooy ngay door a jooy. Noonu la mbir yi demee woon. Waaye El Hadj am déception ak yaakaar ju tas, ñàkk espoir ak naqar gu métti dolli ko ci li mu doon dund bu mu gisee li baayam jàpp ci moom, li rakk baayam boobu yëg dégg ko ci moom te loolu amul. El Hadj di jooy rek ndeysaan, tëju néegam. Jamono yi ki nga xam ne mooy yaay xale yi di tàntaay xale yi moom nga xam ne doon na waaj bu Fodé ñibbisee mu ñëw, moom jour boobu juste nga xam ne Fodé ñibbisi na, mu yëg ko ci ngoon googu ne bu xëyee dina ñëw ci kër gi. Moom restaurant la yoroon di liggéey di wàcc, nekkut ak doomam, nekkut ak jëkkëram, amul jëkkër, amul dara ndeysaan, moom kenn rek moo nekk. Ba tax na guddi googu bi mu liggéeyee ba wàcc, nga xam ne moom moo ngi wàcc ay 4 heures du matin, nga xam ne presque fajar jot na, heure boobu lay wàcc ñibbi këram. Diggante restaurant am ak këram sorewul, waaye bi muy dox noonu ci yoon bi rek yor saagam, benn moto daal di koy dogaale gaare ci kanamam. Laataa nit ñi di ñëw rek, boroom moto bi génn na paaka bu mag ci poosam, maanaam ci mbar bi mu soloon ci poosam, génne ngandum paaka daal di koy jam, jam ko ci biir bi ba noppi bàyyi paaka bi noonu, daal di yéegaat ci motoom daal di daw. Soxna si biñ koy jam mu ngi yuuxu, waaye bi mu daanoo dafa sedd guy ca Yàlla. Mu nekkoon lu doy waar lool. Fii lañu yemale épisode 19 bi, ñu jox leen dig daje épisode 20 bi ci lu yàggatul dara, incha Allah. Jërë ngeen jëf.
Abonnez-vous sur Scène Production pour ne pas manquer des histoires et films très intéressants. Scène Production Islam Sakanam.